Tey moo fi toog toogaayoo xalifa bi, moom la ñu jox kàddu gi. Waaye di jeexalee ci ngërëm yi rek, jëmale ko sur la presse bi nga xamee ni teew nañ fi bi Cheikh tàmbale ak léegi, di ko wax ci turu coordonnateur bi muy Daouda Ndiaye mi nekk Alhikmatu TV Ndiassane. Di gërëm waa ITV, waa DMTV, di gërëm Ndiassane TV, boole ci Disciple of Jeylani, Al Maktoum TV, Sen STV, Global Info, Elite Media, T Media TV ak Walf TV. Ñii dañoo gunge Cheikh bu ci processus bi yëpp ba ñu egg fii. Lii lañ doon wax au nom du coordonnateur Daouda ak ci turu Cheikh bu Diop. Di gërëm aussi, di ko fàttali sunu pap Abdou Mbaye, lii moo ñu ci yar.
Jërëjëf sang bi, kàddu yi rafet na. Kunta, gërëm nañ la torop lool. Lépp loo yëkkati rek, yow tamit luy yëkkati Njaasaan la ak njabootu Cheikh Bou Mohamed Kunta. Ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla yokk sa wér, Yàlla taxawu la. Kàddu yi rafet na, ndaxte ci kóllëre la. Kóllëre nit doo ànd ak moom ba néewatu fi rek nga fàtte ko. Noonu nga def noonu la. Nit day fàttaliku démb ak ñi fi woon démb. Loo gis mu baax fi tey rek, démb lañ ko liggéeyoon. Kon ñu ngi lay gërëm di la ñaanal. Sunu xalifa wala sunu sëriñ Cheikh Sidil Mahtar Kunti, moom Alaaji moom Baye bu Mohamed Kunta, daf ci soxla ay kaddu yoo xam ne war nañ ko fee yëkkati. Tey it bu leen fàtte guddi Cheikh bu Mohamed Kunta, ñu ngi koy waajal le 18, juumuma de, ah, le 18 mars, ah, tombeek ajjuma, fukki fan ak sëñ bi, le 18 mars ci la guddi Cheikh bu Mohamed Kunta, mu tombeek ajjuma fii ci Njaasaan. Guddi la goo xamante nag ñaan nañu taalibe yi, ku mu mën a doon nga fekke si ko, ñëw ba fii wéttalikoo Cheikh bu Mohamed Kunta. Loo fi ñaan bu soobee Yàlla, Yàlla dina la ko may. Kiy wax ci turu Cheikh Sidil Mahtar, Adama Seck. Sëñ Adama, ñu lay ñaan nga ñëw. Bu paree nag ñu jox kàddu ki nga xamante ni moo yor baatu xalif général, moo yor baatu kër gi, Cheikh El Bekay, moom Cheikh El Bekay. Sëñ bi waa métti na de, ah, baal ñu de, bu dee dafay métti doo ñëw rek, ah, Yàlla loolu la dogal. Jàppal bi.
Sama si kunta si. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ci autorité wu Cheikh El Becaye El Becaye, ñu ngi nuyu mbooloo mi, di leen sargal te di féliciter Cheikh bu Diop ci initiative am bu baax bii nga xamante ni defal na ko Njaasaan, defal ko tarixa bi, defal ko jullit yépp. Ci ndigalu Sidi Maxtaar Kunta, xalifa Cheikh Bou Mohamed Kunta, Abimu Kunta, ah, ñi ngi koy féliciter ci turu famille Baye bu yépp, di ko ñaanal ni ko Cheikh ni ko Baye bu daan ñaanale depuis 30 at mu jikko te yeesal ñaan googu. Seet Alaaji Sidi Maxtaar moo tax mu jóge Cariak def 250 kilomètres ñëw na Njaasaan, mi ngi nii di ñu déglu, di ñu dégg. Yarama sutante rek moo tax egsiwul ci tànt bi. Mu daal di ñu defal délégation boo xamante ni sëriñ Buuna Kunta moo ko jiite, boole ci Amza Kunta, boole ci El Hadji Bu Kunta, boole ci yeneen i Kilifa ak man ñu ñëw rafetal la suñu bés bi, te it waxaat la ñaanam ci sa àdduna, ci sa carrière, foo nga xam ne yegg nga fi déwén, Yàlla nga yegg fu ko raw, ba ngay sottal, ba ngay arrêté, ba en tout cas lépp loo xamante ni yootu ko rek, Yàlla na ko Yàlla yombalal te defal la ko bi jaay Seydina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te ma yokk ci rek li nga xamante ni yaa ngi koy def ci tarixa xaadiriya, nekk looloo xamante ni dafa yokk tarixa boo xamante ni waxuma la ay téeméeri at yi ñuy wax fii ci yeneen tarixa yi, waaye tarixa xaadiriya am na 1000 at. Tarixa bi gën a yàgg ci àdduna yi ci la bokk, moo jiitu. Man topp naa tarixa bi Indonésie, Chine, Inde, feneen ak feneen, Malaisie, fii ci Afrique du Nord, donc ci ca Bosnie. Donc suñu tarixa bi dafa nekk loo xamante ni dafa mondial. Nañ ci gën a jàpp nag, gën ci góorgóorlu, te luñ ci defoon rek ñu xeeb koo xam ni dëgg rek ay mujj. Waaw, ñu mottali nag ci lu nga xamante ni fekke nañ ko ci Abdou Kounta Fall, kooku maa ko ci yokk. Ah, maa ngi koy door a gis man, te yàgg naa ñëw Njaasaan, lépp fanweer at a ngi ni ma fi ñëw comme Cheikh bu Diop. Vraiment rafetu nañ li mu def, te li nga xamante ni mooy pay gi du payu ay remerciement rek yam ci. Yàlla moo wax, yonent bi moo wax ni Yàlla képp ku ko tabaxal juma mu tabaxal la kër ci àjjana. Wax na ko saaba yi, wax na ko Ababacar, wax na ko Alioune. Kon nag Abdou Kounta Fall am na kër ca àjjana buñ ko paree di ko xaar. Wila moo gën wila Almadi fa ma dëkk, moo gën fila feneen ak feneen. Loolu nag Abdou Kounta Fall am na ko ñaar yoon ba ñetti sax je dirais. Am na ko Njaasaan, am na ko Cariak. Boo leen demoon ba gis jumaa ji nekk Cariak nu mu taaroo, ni bii moo ko gën a taaru, moo gën a yaatu xëy na, waaye bee itam taaru na yaatu. Kon nag Fall Ndiaga Yaaram, ñu ngi lay gërëm di la ñaanal, te it di la di ñaan Yàlla lafal la cat ci àdduna ak bàmmeel di jaay Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi gërëm ñëpp di tatagal ñëpp. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Seck, kaddu yi rafet na. Yow tamit yal na Yàlla yokk sa taxawaay. Balaa ñoo jox Papa Abdourahmane rek, xanaa ñu nuyu sunu sëriñ, Sëriñ Ibrahima Moustapha Kunta. Sëriñ Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax ci sa taxawaay. Gis nañu taxawaay bi nga am ci Njaasaan, gis nañu taxawaay bi nga am ci diine. Nagi gàmmu yeeg xarit tabaski yeeg, bàyyiwoo dara. Lépp loo xam dina sagal ab jullit rek yaa ngi ci. Bu Cheikh bu Diop bu may dem mën nga maa bañ a jox paas, ndax jaar naa fa. Ba ma fa jaaree am na nu mu def ak man, te yaakaar naa ne weer dootu leen ma gis. Waaw, weer wala sëñ bi weer baax na. Bu soobee Yàlla li yëpp sag nga ci kër gi, sag nga ci dëkk bi. Waaw, ñu ngi lay ñaanal yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla yokk sa taxawaay. Lii la Cheikh bu Mohamed Kunta bëgg rek, sëtam yi fu mu toog rek, fu ngeen ne rek mu ne fa. Cheikh bu moom foo ne mu ne fa, foo ne rek dina fa ne. Waaw, kon loolu day sedd xol. Mohamed Khalifa, ñu ngi am mbégte lool. Kunta Sidi Maxtaar, sama sëriñ, sama xarit. Waaw, bi may ñëw dama wiiri Tiwaawan, moo tax jaarowuma foofu. Ah, sëriñ Ablaye Jaxate bu tawa Faal, yow tamit nuyu nan la, ziar nan la. Noonu la fii ñu baax rek, Cheikh bu Diop ñu baax rek la am. Boo wootee penc mi ñëpp génn, xalif général génn ñëw taxaw fii ci baas bi, loolu am na lu ko waral. Sa taxawaay rek moo ko waral, moo tax yàlla na Yàlla yokk sa taxawaay. Kon porte parole Cheikh bu Diop la ñuy jox mu dugal la.
Wal xalifatu ñi ñooy doonay bu naa ma neel waaw, ñoo doon kunti yu laajal fii ba Soodaan. Axlu la biina amatal kunti yu asraaf way sarif lanu ñun jiyaa ci lu mi ci wàllu.
Ndeyam wala xilaafun ci lu amul wuute. Umu abina masatu samma bil mumna wasil fadilatil muxtamana boroomi nga neel la kunu wóolu la. Hiya bintu Ismaila mooy way juróom. Bintu Ismaila najlul salili, najlul salili, najul habibi Ibnu Saxiril Fadali. Jërëjëf. Ibnu Muhammad Ibnu Fadali Sali Fadali Fadali Ibnu Muhammad Salili Ahmad al Ibnu Ahmad baayam géeri géer ñaanga Madina. Ibnu Sadili Fadali Ibnu Ahmad al Muhammad Ibnu Ahmad al Bekaay Ibnu Abdurahman Cheikh Sidi Mohamed Saibina Mata Ibnu Abdi Sidi Mohamed al Kuntiyu Ibnu Sidi Yaxya Ibnu Sidi Ahmad al Bekaay Ibnu Sidi Yaxya Ibnu Baari géer ñaanga Madina, doomi Abdoulaye jàng Madina, doomi Abdoulaye jaaga Madina, walidulaay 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 géeri géer ñaanga Madina, doomi Abdoulaye jaaga Mina. Kooku la ñuy wooye Muhammad, ñii naan ko Ahmad, Amidun Mahmudun Ahidun Waahidun Maayin Asirun Aqibun Taha Yaasin Tahirun Mutaharun Tayun Nabiyun Rasulul Rahmat Xaymun Jamiun Muxtaayin Muxtaafan Rasulul Malaayimi Rasulul Rahati. Ñi naan ko Kamilun, ñi naan Iklilun, ñi naan ko Mudassirun, ñi naan Mujammilun, ñi naan ko Abdullahi Habibulaay Safiyulaay Nabiyulaay Kalimulaay Xaatimul Anbiyaay Xaatimu Rusli Muxyin Muxjin Muzakkirun Nasirun Mansour. Buñ la nee Mansour, Seydina Muhammad dañ lay wooye. Ah, lii mënta ñàkk. Cheikh bu Diop, ñoo ngi lay sant Diop, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Waaw, ndax lii nga fi def dafa rëy. Ba nga koy def ca Grand Théâtre, ñëpp bëggoon nañu koo teewe ji, waaye du ñëpp la ko Yàlla man loo. Yow, Yàlla sunu boroom, Yàlla sunu boroom moom lan lay bàyyil ak Cheikh Bou Kounta mi boroom Njaasaan. Waaw, moom lan lay bàyyil, ndax sagal nga nu. Lii sag la ci biir Njaasaan, sag la. Amoon nanu ñaar, amoon nanu guddi Cheikh bu muy gàmm gu mat, tubarkalla masàllaa, am gàmm. Waaye bii firndeel la geneen gàmm la. Bàyyi bu ni da ngeen di woon la woon di bàyyi bu ni woon da ngeen di gàmmuwaat, gàmmuwaat nanu. Kon léegi am nanu ñeenti gàmm ak yeneen yi ci topp yu ndaw yi. Yal na sama borom sutural la te yokk xéewal yi bi barakat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Bécaye, yow it ku ñàkk ñaan nga mbay.
Da ngaa baax rek, da ngaa baax. Xanaa balaa porte wa nga ñëw nga jottalil porte parole. Ah, wala ah yow yaa koy ah day waxal boppam. Waaw.
Ci la kàllaama yi gën a dikke de, ñun de moom la ñu
Waaw, xanaa Cheikh bu jóg dugal ko rek. Ah waa, ñaari baat rek. Ablaye Mbaye nee na ma léegi Aliou Sall ñëwul, waaye sagal gi nga xam ne moom ngeen wax ci Abdou Kounta Fall, nee na président de la République nee na ko digaale nañu ak ku ne, waaye koo xam ne lu mu nu wax dëgg la, ci Abdou Kounta Fall rek lañ ko gis, mosunoo wax leneen lu dul dëgg. Nee nañu Aliou Sall nee na président mu ne ko Abdou Kounta Fall lu mu nu wax dëgg la, lu mu def rek dëgg la. Loolu sunu sak la, kooku c'est le gardien de la constitution. Bu la waxee loolu, xol yi dañuy gën a sedd. Yàlla nay sa sak yokk, Cheikh bu.